Maa ngi laa siyaar.
Yaa Seydi.
Yaa Seydil moom.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, mon très cher DJ Melo. Jërë ngeen jëfati. Destination 14h, 12h passé de 50 minutes ci 89.7. Ñëpp kuy auditeur ñi ngi lay jaajëfal, waaye di nuyu suñu téléspectateurs yi nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloo ñun waxtu wi sur la Sen TV. Destination 14h, ñu jox leen li gën a neex mbaa li gën a baax.
Li gën a neex, li gën a baax, xam ngeen ko, miin ngeen yëf yi. Comme jeudi, chaque jeudi ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy sunu xarit, dalal ki nga xamante ni mooy sunu oustaz, dalal ki nga xamante ni mooy sunu fierté la. Et puis fierté banlieue la, mais fierté jeunesse bi yëpp la, ndax tubaarkàlla saa bu àddoo ci ki nga xamante ni moo waral sunu am yi ñu am, mooy gën gi mbindéef alayhi salaatu wasalaam. Tax na ñu bari bëgg gën gi mbindéef. Jëmm ji di ñëw chaque jeudi tax na ñu bari xam ki nga xamante ni moom mooy gën gi mbindéef. Waaye nag moom oustaz say sañte na de.
Oustaz sañ.
Santa Santa, oustaz say sañte na de.
Ma Sunu turandoo la ñu war a waxtaanee
Oustaz dugal.
Mais
moom.
Mais oustaz yow, non oustaz, mais oustaz.
À tout moment rek xam ngeen lu nekk nii dama leen a bëgg a woon ni seen laa ni yéen.
Dëgg la.
Kon ma fii ma mais lii li xale yi di wax, man am naa wax.
Oustaz, oustaz, dafa ñu bari ñu paale la de.
Mukk ci àdduna.
Ñu bari paale.
Waaw, dëgg la, c'est vrai.
Ñu bari paale la de.
Mais du pas de. Du pas de. Non, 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 lii moom jeune la. Abdominaux, macha Allah.
Mais lii ñu koy sol bariwul ci réew mi, ay oustaz.
Non, moom oustaz yi moom yaa ngi leen di rey moom.
Non, surtout fan yi. Moom nag tey yéen moom, yéen ñëpp tey dama leen yóbbu ba ci dex gi.
Non, oustaz yi moom. Fi mu ne nii ñun nii taxaw sax rus nañ moom. Rus nañ sax taxaw.
Non, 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 yow moom mën ngaa taxaw sama wet. Xanaa leen kay lañuy def moom moo ngay àbb ay dàllam sol, mu jël say dàll sol. Ah non, non, si si.
Non mais Non, kaay dama.
Ah oui. Ah oui.
Eh kaay, gis nga fi ma ko tontoo.
Foo ko tontu? Eh, da koo tontu.
Non mais moom
Da koo tontu.
Non, c'est que oustaz yow moom yaay taxawee deux.
Mais
bàyyi ma jël un, nga taxawee deux.
Ah, léegi man maay ndaare, man ngeen yóbbu ndaare.
Cheikh Anta, pour coow bañ a am. Maa yow sax xam nga téléspectateurs yi ñu ngi seetaan ak internet yi.
Waaw.
Yaay taxawee deux, maa jël Coow bañ a
Mais déglu. Non, non, si am xam nga daal yi moom laa doon bëgg mais xoolal bu baax a baax.
Moom nga aloon bëggaat.
Ah, xoolal del xool bi mu solo bi mu nekk ci troto, xaw ma affaire yooyu ñuy yéeg di daw.
Waaw.
Moom nga ko aloon.
Daal lii laa ko aaloon.
Ok.
Mais ñu am benn problème bu ndaw, ma dem nangu ji ko.
Nga dem.
Saaxibi naasiril xaq bil xaqi talaatil xaqi bil xaqi.
Oh.
Min al xaqi ila al xaqi xaqu xaqaiqin wal xaqu xaquhu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi diini.
Ndeysaan.
Sunu waajaa nga Medinatul Munawwara, maa ngi laa nuyu di la ziyaara.
Di la bëggee oustaz.
Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ak salaam ak sutura.
Waaw.
Yàlla na nga bokk ci animateurs yi nga xamante ni mbooleem ndami teraanga àdduna Yàlla dina ko toftal ci sa loxo bi.
Allahumma amiin.
Yàlla na nga séddu bay sédde.
Amiin.
Ci barke borom ajibu daa'iyallaahi ya ma'saral jinni wal insi ya ma'saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Macha Allah.
Nit ku baax, nit ku humble, nit ku yaru, nit ku jub.
Jaajëf. Jaajëf.
Tey na nga daal di dalal nag waalo waalo bi.
Ah, waalo waalo bi.
Barki démb rek, samedi bi passé, maa ngi woon ca Foos Njaay ca àll ba.
Dëgg la.
Ca ginnaaw kër Momar Sarr.
Foos Ndiaye démb wax na ma tur boobu.
Fass Ndiaye
Maa nga woon Foos samedi bi passé ak Serigne Ahmada.
Foos ak banaat.
Foos. Kër Momar Sarr.
Kër Momar Sarr.
Ñiij.
Ñiij.
Yaman.
Waaw.
Dimbu Góolam Peneen.
Dëgg la.
Yokku leen yàqi ñay tëdd biti.
Man ne turu dëkk yi xaw ma kan moo ko, turu dëkk yi xaw ma kan moo ko
Dëkk yooyu maa leen di gàmmul.
Ay tës.
Maa leen di gàmmul.
Waaw.
Tës xanaa ñoo amet ay dara fa lañ ko sàcce, nuyu ko muy bu baax moom itam.
Fa lañ ko jëlee.
Wuy ma, gis nga bu doon footballeur attaquant la. Ku mën centré ngi nii.
Waaw, day centré.
Ku baax ngi nii. Nuyu boobu bu baax a baax a baax a baax borom Sodida, sama mécanicien bu baax bi di Seydina Mouhamed moom itam. Bu ma demee mu jël oto bi defal ma ci ay mbégte yu dul jeex, yokkal ma taar bi nga xamante ni mbooleem mécanicien yi mooy seen xalifa. Mais tey mbooleem tailleur yi nag, kii seen xalifa tey, tailleur boobu moo ma ñawal tey. Taalibe.
Mais ku la ñawal?
Non mais meloo ki ñaw lii.
Waaw.
Mooy borom unité 15.
Macha Allah.
Ki ñaw lii mooy taalibe Cheikh Béthio.
Ñawal na la de.
Ki ñaw lii mooy moom la ñuy wax buur géwal jabaay.
Eh waay.
Ok.
Buur géwal nee naa ko da nga da buur daf ma décortiquer.
Ok.
Sculpté ma.
Ah, daf Daf la lan?
ñu ngi may laaj sànq ba léegi numéro buur. Daf ma décortiquer, sculpté ma.
Sculpté mooy
ma yatt.
Oustaz dama lay xaaj. Waaw, dama koy dóor sama Dama koy Oustaz dama koy tubli Oustaz baa ma tubli ko Oustaz dama lay tubli.
Doo ma tubli. Tubli ko waay, tubli ko.
Mais Oustaz yu neex yi nga def lan? Oustaz lu la buur defal?
Oustaz lu ko neex lay wax.
Daf ma décortiquer, sculpté ma. Sculpté xam nga ko mooy yatt.
Yat.
Waaw, comme ça tey menuisier bi.
Ah.
Nga dem mu war laa defaral lal, nga ni ko sa waaye affaire yaa ngi tardé, mu ni noo bopp bi mu ngi ci waa ji, daf koy sculpté.
Ok.
Daf koy Waaw, daf ma yatt génne ma parce que xam na ni oustaz ni mu mel.
Moom ñawlu la, daf la yat.
Nii la ko Yàlla bindee.
Dëgg la.
Ok.
Yére bi xàmmee nga ko.
Mais quand même yére bi non.
Non, yére bi maa ko njëkk a sol Sénégal.
Ok.
Style bi maa ko njëkk a sol.
Ok, dëgg.
Koo gis mu sol ko ci semaine bi, ci man la ko royee, ci buur géwal la sàccee.
Dëgg la.
Li gën a yomb, nañ ko woo téléphone, numéro mu ngi noonu 77 223 44 12.
77 223 44 12 77. Xool kii naan ma esculté madame Ndiaye bu.
Mais yëg nga Alima li mu def
44 12. Alima lu mu def?
Oustaz, man pour man am nga information bi moomoo.
Amu ko.
Damay xool ndax bi ma am ak bi nga am benn la.
Ah bon?
Waaw, parce que Alima rek nga seqal yow. Man Alima jëkkëram sama xarit la, en même temps Alima sama féete la. Rakko Alima am na lu Yàlla doon dogal weddi, kon xam naa famille bi. Yow wax ma.
Ñun maag moomoo. Information yu ñu am mooy Alima dafa mujj dem Nicaragua, dem Amérique, faatu faatu ji di raxas.
Pourtant nag dafa bett ñu bari parce que maa ngi yow bi ñu si toog nii laa ko waxee.
Mais Oustaz daf ko weddi. Oustaz nee na demeewul noonu.
Sérieux?
Moo tax man la yéen a réer. Alima ami doom. Am na doom bu jigéen démb.
I.
Alima am na doom bu jigéen démb. Yéen moo tax ma leen xamoo leen li xew.
Mais daal Alima nax na leen rek.
Yow
Mais Alima kan la nax?
Ñoom ñii la nax.
Yow mii mën naa la yónnee photo xale bi. Alima am doom.
Mën naa la yónnee photo bi mu nekk États-Unis.
Waa bokkul. Alima dafa am doom bu jigéen démb.
Fu mu ko amee xanaa États-Unis?
Aw ma droit wane doomu jàmbur ci internet bi.
Ok, baax na oustaz.
Alima am yow yëgoo.
Oustaz, kon xanaa États-Unis la ko amee. Alima nii may waxee ak yow mi ngi New York.
Oustaz am na ku ma
Mi ngi Times Square nii may waxee ak yow.
Oustaz am na ku ma message ne ma xale yaa ngi seetaan de xale.
Mais Alima am na doom bu jigéen démb.
Xale yaa ngi seetaan mooy lan?
Am na.
Mais xale yi jàngiwul, xale yaa ngi seetaan.
Bul tax ma woon la bu dul woon li
Non, bu ko génne, bu ko génne, bu ko génne, bu ko génne.
Bu ko génne.
Suturaal ko rek.
Alima am doom démb.
Suturaal ko rek.
Ati allez-y.
Mais loolu dinañ ko leeral léegi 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 ci kanam incha allah. Wala balaa ñuy jeexal loolu dina leer léegi incha allah. Waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, comme chaque jeudi miin ngeen jotaay bi, chaque jeudi, jeudi nabien yi la moomoo.
Dëgg la.
Oustaz mooy dikk, bu ko defee daal ñuy waxtaanal ci turandoowam. Bu ko defee ñuy gën a feddali suñu cofeel ak suñu mbëggeel ci suñu turandoo, muy gën gi bindeef nga xamante ni lu Yàlla bind moom moo tax, lu Yàlla bind moo ci gën. Waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy àndandoo ak Cheikh Anta dem siyaar partenaires yi. 1xBet mi ngi noonu, moom mooy meilleur site de paris en ligne. Suñu devise di parier et gagner. Nga mën a parier, mën a gagner, mën a cëru ci koom-koom bi muy séddalee. Télécharger application bi, disponible na ci Play Store wala Apple Store, wala nga dem suñu site internet www.1xbet.sn. Bu ko defee nga dugg ci biir application bi, jeux yi bari na ci biir: football, basketball, handball, volleyball, jeu virtuel. Jeux yi bari na, 24 heures sur 24 nga mën a parier, mën a gagner, mën a cëru ci koom-koom bi muy séddale. Po mi nag c'est interdit au moins de 18 ans, pour ñun mag ñi la. Alors noonu itam la ñu àndee ak Free mi nga xam ni moom mooy Yaas. Ku ne xam na ni Free mooy Yaas. Yow activer sa forfait Illimax wala sa passe internet, di nga am possibilité chaque 20 minutes ñun Yaas dinañ la tànn, daal di lay neexalee li nga xam ne moom mooy 20 000 francs de crédit, ngay woo ku la neex. Dinañ la tànn itam neexalee li nga xam ne moom mooy 20 giga octet yoo xamante ni da ngay connecté wu te doo fay dara. Loolu nag neex la def bàgg ci loolu. Waaye yemuñ ci loolu, chaque semaine daañu tànn suñu ay clients, may leen lu nga xam ne moom mooy ay téléphone portable, ay parure en or. Waaye itam li ci gën a gën a gën a gën a neex mooy dañoo teg ab oto. Te xam nga ni nag nga jënd crédit, am sa crédit, am sa connexion, ba noppi am sa oto, loolu nag neex la def bàgg ci lool. Saa boo ko déggee, Yaas moo la ko wax. Te Free Money moom mooy mix by Yaas.
Yi fi baa ko gën sax, bi mu ñëwee la ñëpp daw, muy X-Men, boisson bi nga xamante ni soxla nga énergie, da nga xëy sa yaram tayal mbaa nga jëm sport, fu mu ci mënti doon, X-Men mooy boisson bi gën, gën a baax, gën a wóor laa ko tuddee. Benn nga ci naan su journée baax ba yegg ci loolu. Da nga ko soxla, demal ci grande surface yi, foo ci dem am na X-Men, mooy boisson benn bouteille bi gën ñaari yeneen yi. Bii mooy X-Men, wala nga dem ci boutique bi sa koñ, foo ci mënti dem am na X-Men, boisson énergie bi nga xamante ni moo nuy may doole si sunu journée.
Moo ñuy may doole, moom mooy X-Men. Merci beaucoup boisson X-Men, moom mooy buuru boisson yi. Alors bu beneen partenaire ñëwee ñu siyaar ko. Samp mi ngi noonu. Samp nag tubaarkàlla, bi mu ñëwee ci réew mi la réew mi neex. Bi mu ñëwee ci réew mi la ñu tàggoo ak li nga xam ne moom mooy éjaculation précoce, ci la ñu tàggoo ak faiblesse sexuelle, ci la ñu tàggoo ak impuissance sexuelle. Sampoo ngi noonu, garab bu baax la, 100% naturel, ñu defar ko à base de plante naturelle. Dafay faj li nga xam ni moom mooy éjaculation précoce, comme ni ma ko waxee, moom mooy gaaw a yëg sa bopp, te ku ne xam na ni gaaw a yëg sa bopp baaxul. Donc daf koy saafara ba mu wér peleng. Waaye itam day faj li nga xam ne moom mooy faiblesse sexuelle, moom mooy néew kàttan. Ku ne xam na ni itam néew kàttan baaxul ci kër, ndax jéeg ji dañoo gaaw a yabaate. Donc samp daf koy saafara ba mu daal di wér. Yow mi nga xamee da nga amee itam li nga xam ne moom mooy impuissance sexuelle, samp moom mooy sa garab. Sirop la, da ngay naan naanaat sa aajo faju. Gannaaw yooyu dafay faj li nga xam ne moom mooy infection sexuelle, dafay faj li nga xam ne moom mooy itam hémorroïde. Ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde mën nañ koo jël, bu ko defee daf koy saafara ba mu wér. Waaye itam ñi nga xam ni dañuy voyager lu bari comme ñoom oustaz di Dem ci programme yi, di voyager lu bari, di dem ay Fès, di dem ay Makka, di dem ci programme yi. Donc li nga xamante ni moom moo leen di sonal mooy fatigue générale. Donc boo jëlee li nga xam ne moom mooy sampu, daf koy saafara ba mu wér peleng. Ginnaaw li nga xam ne moom mooy sirop bi, am nañu li nga xam ne moom mooy sampu pommade. Ku wax pommade wax diw. Yow mi nga xam ni sunu boroom lim la jox, da ngaa jàpp ni dafa tuuti, donc mën nga di diw. Looy gën di diw muy wàcc rek, bu ko defee ngay gën di gagner ay centimètres. 15 jours nga am 5 centimètres. Loolu nag xam nga neex la def bàgg ci lool. Kon donc yomb na ba dee. Sirop bi 20 000 francs lay jar, pommade bi 10 000 francs. Ku ci bëgg mën nga ñu woo ci 78 735 29 29, wala nga woo ñu 77 440 73 68. Bu ko defee ñu daal di la koy jaay ci sutura, livré la ko ci sutura.
Dégg loolu.
Ñoom tam si la ñu bokk, xale yi, bébé yi, kenn fàttewu leen benn yoon. Tima Baby ñëw na ak couche bi gën li ma naan lu ci xale bi def, boo ñëwee fekk ko ci day nelaw ba yandoor, ndax coton pur la. Tima Baby bi mu ñëwee la xel yi dal. Yaay booy, man mii bébé sax Tima Baby laa bëgg.
Dëgg la.
Ma ci tegal.
Mu ngi noonu, Tima Baby moom la jéggi taam pour couche seeni doom. Waaye nag li ci gën a neex mooy gannaaw baax gi nga xam ni moom couche bi baax na ko, dañu indil benn tombala. Tombala bi nag mi ngi jëm fii ba mois d' avril. Yow mi nga xam ne da nga jënd sa paquet couche, bul sànni paquet bi.
Dëgg la.
Jël ko nga dajale ko ba mat 5. Nga def ko sa enveloppe, nga bind sa tur, sa sant, sa adresse, sa numéro de téléphone, nga yóbbu ko suñu ay boutique. Bu ko defee nga déposé ko fa, dinañ la tànn may la lu si demee ay téléviseur, dinañ la may ay frigo, ay téléphone portable, ay parure en or. Waaye nag li ci gën a gën a gën a gën a neex mooy 4x4 bi nga xam ni Tima Baby teg nañu ko pour suñu ay clients. Donc loo gën di def sa enveloppe, sa cinq couches ngay dajal, dugal ko sa enveloppe, bind sa tur, sa sant, sa numéro téléphone, di nga bokk ci ñi nga xamante ni Tima Baby dina leen tànn, may leen looyu neex yi nga xam ni wax naa ko fi. Yow mi nga xam ni itam revendeur nga, da nga bëgg di jënd di jaay, mën nga nu woo ci 33 832 69 44, wala nga woo ñu 78 615 86 19. Bu ko defee nga mën di jënd di jaay, sa xol di feex.
Kon kusal sa doom, dawal sa 4x4 ak Tima Baby. Jërëjëf.
Merci beaucoup partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñoo tax ñuy lëmbee. Alors dañuy jublu nag ci waxtaan wi. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil mu baax mi, ah yaa Oustaz, gannaaw ba ñu la nuyoo, tey ñu waxtaan, ñu ngi ci weeru rajab. Yaa Oustaz.
Tabarakallahu, ah ñu ngi ci weeru rajab, weeru rajab.
Weeru rajab. Weeru rajab ak sa turandoo gën gi mbindeef alayhi salaatu wassalaam, lan moo ci xew?
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga rajab weer la wu bari barke, bari bayre. Bu l'islam doon am indépendance su julli, bu nu koy feete, rajab la war a tombeel.
Ah bon?